Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps. Man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet di ñu daje, parce que ni ma gisee ngay wax nii, doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar. Loo ci Loo ci hésité wala du ma la arrière.
Waaw. Kay kon.
Du ma mu wax signature. Bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg? Dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàngatang mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatam laa jógee soos wóor.
Boo yokkul gaz bi baalu mu la barki Seydina Mohamed.
Sa Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.
Yokkal, yokkal gaz.
Jeunesse bi jëndal leen lu ñu bëgg mooy boole ko ticket. Ñun soxlaatuñu xaalis. Man sama lamb damay taxaw ne leen bu leen ma may xaalis. Maa ngi nii jeexal naa combat mais aw ma xaalis, papa. Damay dem góorgóorluwaat, liggéeywaat, jaayante sama bopp, dem am lu ma traité suma waajur. Mais exemple lu ñuy fay nii du lenn buñ ci génnee pass dem Mbuur, dem suñu mara exemple. Mu jeex.
Mu jeex.
Mais lenn mooy problème bi, nañuy jàppale jeunesse bi.
Jàppale.
Ñun buñ ñëwee jooytu leen du lenn, daa am ñu ne suñu ginnaaw te bu ñuy génn ful daf ñuy drainer, dañuy drainer ful. Ministre bi nag loolu mu wax noonu, dañ ko ciy conseillé waat rek na ko suñu kilifa la, suñu lépp la. Amaana des fois nit day juum, te ñun amuñu lu dul sport, ñun sénégalais.
C'est vrai.
Nañ ñuy jàppale ñun jeunesse bi, parce que ñun làmb la ñu am. Ku lay tuddee drapeau am xeebu la benn yoon. Dafa xam ne bu la ko tuddee lu mu bon bon dañ ci jàpp.
Dëgg la.
Na gars yi di jéem a gestu gars yi, Yàlla dénk na leen, mais nañuy jéem a sàmm njaboot bi, parce que ñun tamit ñoom lañ am, ñoom ñun lañ fi nekkal.
Merci.
Waaw, même lu mu bon bon bon, jëlal benn nga may leen, ñu xam ne tey fii la def, fii la toll.
Ndeysaan.
Mais bul ne du ma def, du ma def. Kenn ñaanul Yàlla di dem te amul.
Dégg ngeen le cri de cœur de Ambou si par rapport à la sortie du président du ministre Birame Souleye Diop. Ah, toujours en Assane Waalo Gueye yónnee nañu sax kii record bi, parce que moom daf ñu joxaat toujours Gris Bordeaux mu ngi tontu ministre bi, nee na il a mieux à faire que de dénigrer la lutte. Donc loolu la Gris Bordeaux de tontu ki nga xam ne moom mooy le ministre. Ñu des toujours si record. Record moom dañu wane parce que waa Eric Favre dañu demoon jëli ki nga xam ne mooy Tapha Tine, ñu wane benn photo bu yaañu Tapha Tine nekk si piscine bi. Bu ñu mënee am photo boobu, ah, Tapha Tine bombe le torse, Balla Gaye 2 sera ma prochaine victime. Nee na daal 1-1 la. Gars yi waa Bawol Bawol yi nee nañ 1-1 la.
Waaw, vidéo boobu nag mën nañ ne sax vidéo bu viral la. Ak équipe mën nañ ne Eric Faye bi nekk au niveau d'Abidjan.
Eric Favre.
Te vraiment aussi ñu gis ñuy def foofu liggéey bu extraordinaire. Tapha Tine nag gis nañ ne depuis lors vraiment mu ngi Abidjan tey di waajal premier combat am, fa la demoon waaj. Certes am na changement bu amoon tey physiquement tey ci yaramam. Waaye gis nañ ne aussi bi mu fa demaatee ni aussi amaat na beneen changement. Parce que tey ay spécialistes tey ñoo ko yor foofu noonu tey vraiment di ko tàggat. Aussi mu nekk ci lieu boo xamante ni tey dafa adapté wu, dafa adéquat ci li nga xamante ni tey moom moo di sport, parce que ku ne xam ne Eric Favre am na fa centre bu mag a mag a mag boo xamante ni tey si wàllu sport rek lay yëngatu.
Yëngatu.
Des experts nekk fa tey, ñii mu jëlee leen France, ñeneen ñi partout bu dans le monde tey ñu ñëw fa di liggéey. Vraiment gis nañ ne changement am na si yaramu Tapha Tine. Xëy na looloo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax Balla Gaye 2 am na lu mu war a tiit.
Waaw, non, moom koy Tapha Tine moo ne, nee na Balla Gaye 2 sera ma prochaine victime.
Waaw, bu ko waxee nag xam naa ne Waaw, confiance doole la nag.
dégage une confiance débordante.
Confiance bu ànd ak vraiment yaram boo xamante ni tey macha Allah. Bu ko waxee xëy na mu ngi koy wax pour dalal ay Nee na 1-1 la.
Nee na 1-1 la de.
Balla Gaye nag jamono ji mu ngi INSEPS di waajal, xam naa ne.
Moom 2-0 bi lay waajal.
2-0 bi lay waajal. Kon xëy na loolu war a moo tax tey incha Allah combat bi nekk combat bu neex.
Tyson gi ne Tapha Tine mu ngi ci forme bu extraordinaire, nee na daal 1-1 la nii, 1-1 la.
Waaw, man de xam nga vraiment ni muy def it dama see d'accord. Li Tafa wax dama koy d'accord. Nit sooy wuti da ngay gëm ni da ngay am. Rawatina nag comme ni ko am bu doon waxee léegi rek. Da ngay préparer. Nit nag day gëm boppam.
Dëgg la.
Liñ naan encourage mënul weesu liggéey ba dee. Day gëm ni day ñëw def 1-1.
1-1.
C'est son droit.
C'est son droit.
Waaw oui, dama koy nangu la.
1-1 bi di mun na nekk.
Ah waaw, mun na nekk. Tapha Tine mun na daan Balla Gaye. Waaw. Balla Gaye mun na daan Tapha Tine.
Loolu am na.
Lamb la.
Làmb la.
Lamb la.
1-1 yëpp ambu la Tapha Tine wax de, nee na Balla Gaye moom day daanu rek, lu mu def daanu, bu bëree daanu, bu xeexee daanu.
Waaw, mais comme ni ma ko waxee rek. Suñu grand tane ngi noonu quoi, ñun moom lamb la ñuy seetaan te ñoo ngi gis lépp.
Ndeysaan.
Tapha Tine lamb jooju dara waru ko ci lu dul ñëw jëf. Parce que ay 1-1 la, 2-2 dëgg la. Mais tey nit ku la daan moom munoo am ci moom ndam ba léegi fii ak daana goo ko.
Dëgg la, loolu am na.
Waaw, tey moom lenn rek mooy ndam bi. Mooy carrément moom na ñëw jàpp Balla Gaye, jéem ko daan. Jéem ne gars yi 1-1 la. Te 1-1 boobu muy indi noonu. Moom lu mu gëm la. Waaw, du nuyuwaale Balla Gaye en passage.
Waaw, di ko nuyuwaale sama waajur, sama yaay. Sama yaay daa bëgg Balla Gaye. Tey fii laa mënoon toog, amaan na wax ko.
Waaw, nu mu tudd?
Waaw, sama yaay Emilia.
Ah, Emilia.
Waaw, daa bëgg Balla Gaye.
Daa bëgg Balla.
Ci biir xolom. Ak suma papa, xam nga. Waaw, moom du dara. Moom da ngay wax mu ne la moom mbëri lay topp.
Bëri lay topp.
Moom Ama Baldé moom rek lay topp. Guddeeg bëccëg. Boo waxee mu naan la ak Balla Gaye, nga ne ko lan, mu ne la jeex na. Maak moom dañuy werante ba sonn.
Dëgg la.
Mais xam nga du dara, mais moom Tamit sport la waa, ndeysaan.
Sport la.
Mais fii laa mënoon toogee lancer ko message, parce que xam naa fu mu toll ci Balla Gaye man.
Ndeysaan. Mais noo gisee Tapha Tine, image yi yaa ngi koy gis?
Waaw, Tapha Tine champion la, mbër la. Jàmbaar la, buy ñëw day indi état. Waaw, Balla Gaye tamit ku ko nekk, ku ko xam ku ne xam na ni daa respecté bés. Te Balla Gaye champion la. Amaana def na fi lu nekk tamit. Tapha Tine am na lu mu bëgg a def. Lu fi Balla Gaye def. Parce que ay naataangoo lañ, ay nawle lañ. Mais ke am na lu mu fi def loo xam ne Tapha Tine defagu ko.
Dëgg la.
Kon Tapha Tine tamit dañ koy ñaanal tamit Yàlla may ko jàmm ba jour ba. Bu dee lu mu gëm la. Yàlla may ko ko, mais Balla Gaye tamit tëddul di nelaw de.
Te du di nelaw.
Pareegul pour Tapha Tine daanaat ko de.
Tey gars yi dégg ngeen loolu.
Waaw.
Li am bu wax si diggante Balla ak Tapha Tine. Donc Beuz, loolu lañ leen andiloon si revue de presse 100% lutte bi. Sans plus tarder, Beuz, dañuy dem ñu jox leen quelques jukkil leen 32e de finale de la Coupe du Sénégal bi nga xam ne suba lay débuté, suba la mercredi 17 avril. Ñu jox leen si quelques matchs yoo xam ne dina am suba mercredi 17 avril. Donc on aura Étoile Polaire contre AJEL Rufisque, fële lay am ci stade Mawade Wade à partir de 15 heures. Demba Diop FC dina daje ak AS Bambey 16 15h30 stade Caroline Faye bu Mbour. Club Thiessois dina daje ak Don Bosco 15h30 stade Maniang Soumaré. Falémé TM dina daje ak Africa Foot stade régional bu Tamba à partir de 16h. AS Pikine bu Ambu dina daje ak USCT Port stade Alassane Djigo suba à partir de 16h30, AS Pikine UCST Port. Fële ca stade Alboury Ndiaye, on aura Ndiambour ak Jeanne d'Arc. Ah, match boobu na ko gars yi seetaani, Coupe du Sénégal bu war a neex la. Ndiambour ak Jeanne d'Arc, 32e de finale de la Coupe du Sénégal suba. Dinañu am tamit fële ci stade El Hadj Babacar Gaye, AS Kaffrine contre Yego à partir de 16h30. Fële ci stade municipal HLM, on aura HLM Dakar ak Oslo FA. Toujours fële ca am na benn match tamit dina am si diggante vainqueur Darou Salam contre USPA contre Teungueth FC suba mercredi 17 avril à 16h45. Niaguis FC dina daje ak Dakar Sacré-Cœur à 17h stade régional bu Kolda. Suba toujours si mercredi bi, on aura AS Douane Assur, stade Parcelles Assainies lay amee. Stade de Mbour dina daje ak Gazelle Kédougou. Thiès FC dina daje ak EJ Fatick stade Maniang Soumaré. Gazelle bu Bignona dina daje ak US Gorée. Donc US Gorée mooy fekki gagnel Gazelle bu Bignona stade régional bu Kolda à partir de 19h. Donc loolu mooy 32e de finale yi am suba. Mais jeudi tamit am na ay match. Jeudi am na ay match, dinañ leen si ñëwaatal suba. Mais jàppale leen suba mooy match AS Pikine USCT Port, Ndiambour Jeanne d'Arc. Yooyu suba lay am, suba la si 32e de finale de la Coupe du Sénégal. Ma jox leen bu ñu dem toujours ci football européen, jox leen wax leen démb Chelsea dafa pulvériser Everton, dóor ko 6 buts à 0 avec un quadruplé de Cole Palmer. Cole Palmer moo dugal 4 bi. Ne woon naa leen Nicolas Jackson tamit dugal na si benn but. Bu ñu demee fële ca Bundesliga bi, ñu wax leen ne Bayer Leverkusen moom moo jël championnat bi. Championnat bi nga xam ne nag Bayern Munich année yii yëpp moo ko doon jël, parce que Bayern Munich da ko tegale 2013 jël ko, 2014 mu jël ko, 2015 mu jël ko, 2016 mu jël ko, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2023, 11 titres consécutifs le Bayern Munich tegale. Mais Bayer Leverkusen année bi mooy premier titre mu délogé ko. Donc Bayer Leverkusen jël championnat bi bu 2024 après 11 éditions yoo xam ne yëpp kii nga xam ne moom moo ko jël, lii di Bayern Munich. Boucar, donc loolu lañ leen.
Man képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu nooy suma life. Man nay métti rek, ful ak fayda, jom, dem ñibbi. Dafa am lu ma tàmbal gaay te sama bët bi daa am fu ma ko teg.
Soxla ma wax ju bëri, dama si bëgg jëf ju bëri. Waaw, nga sakkanal say batterie. Man duma ko ñuy appal ay temps, man duma ko naan ay une minute ak 2 minutes. Yaakaar naa ne yow sunu combat bar bi sifflet dañuy daje, parce que ni ma gisee ngay wax ni doo dellu ginnaaw.
Non, loolu moom bul am jàmbaar.
Waaw kay, kon
loo ci hésité wala du ma la arrière.
Moom wax signature. Bu arbitre sifflé def naa ko.
30 secondes nga wax.
30 secondes laa la wax. Bu la neexee ngeen xaatim.
Yow wàcc nga bu yàgg.
Nii dama koy bëre ak yow.
Xam lu ma bëgg, dama bëgg nga ne ma dama lay woo digg ñàng tàng mooy nga yokku gaz bi.
Man si digg ñàngatam laa juddoo soos bi wóor.
Boo yokkul gaz bi baalu mu la barki Seydina Mohamed.
Ajul sa gaz.
Yokkal gaz.
Li ma yor rek xew sa ko dama lay assommé.